Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit ñi, mbokki groupe Gaawema rawatina, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu mboole mbokki jullit ñi, di leen andil vidéo bi nga xamante ne mi ngi leeral li nga xamante ne ñu li ñuy lekk ñun africains yi, ñun sénégalais yi, te xamuñu ko fu mu bàyyee ko ak luñ koy defaree. Mooy ganaar yi nga xamante ne dañ koy kaste di ñu ko andil, ñu yaakaar ne ñun ñoo si dal, fekk ñu ngi lekk musiba te xamuñu ko. Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Gis nga ko de, dafa am luñ koy pikiir, ganaar yi duuf duufaay boo xamante ne soo ko gisee rek nga yaakaar ne dal nga ci, fekk yaa ngi lekk musiba. Moo tax ñu ñàkk wàllu wérgu yaram. Tey jii am wérgu yaram jafe na trop, ndax li ñuy lekk xamuñu ko, te yii rek la ñuy sawar a jënd nag, puisque moo gën a noppale. Subhanallah, gis nga ko de, gis nga su ko pikiiree ci saa si la koy maanaam dugg, mu daal di gonflé, yaakaar ne yàpp bi moo duufee ni, fekk demeewul noonu. Nañuy lekk suñ ganaar yiñ xam, ñu koy rendil suñ bopp di ko lekk moo gën. Nañ si bàyyi xel, nañ si bàyyi xel bu baax, te ku ko jot na ko partager mu gën a yaatu. Nañuy lekk luñ xam ndax ñu am wér gu yaram. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yal nañu Yàlla aar.